Donc léegi soxna si, ñëwal, lan nga bëggoon expliquer?
Waaw, comme li ma la wax rek laay waxaat te day Day nekkaat répétition rek.
Waaw.
Man daal li ma bëggoon mooy Diop Xaas na ma dimbali te Yàlla tax, ndax ñu bëri ñaa maa ngi dégg ñuy wax te maa ngi koy suivre ci live yi. Même démb rek dugg naa ci live mais jàll ma ba muy firi gént yi. Dama bëgg ku ma dimbali ci sama yaram ba pare ak samay doom, ma fexe ba ñu ñëw fii. Man naa dellu Sénégal faju, récupérer samay doom, ñëw fii, ndax Sénégal mënatuma fa dund, te su ma fa naree toog day gën a métti, tax Sénégal dafa métti, luwaay dafa métti, dund bi dafa métti. Mais fii benn maire moo may dimbali, te xam nga dëkk bi ma la woowee Californie, maire bi moo may dimbali si benn xale bi. Juróomi doom laa, benn bi Yàlla dafa def dafa gaañu ba mu amee 3 ans, dafa amoon jumbax buy metti, ndekete infection la, mu gaañu. Loolu moo tax ma dese ñeent. Ñett yi ñoo ngi Sénégal, benn bi moo ngi fii ak man, nekk fii ak man. Léegi la am 2 ans et quelques, ay quelques mois rek. Bugguma joxe yenn détails.
Les enfants sont-ils de même père? Ñu ne sa doom yi, est-ce que ñoo bokk papa? Sa doom bu jigéen bekk góor keeg yooyu.
Bokku seeg sama papa Kaliphone.
Te seen papa yi nga contacté yëpp, ñoom tamit bëgguñu.
Waa léegi yow Kaliphone, coupel sa micro, nga woo ma appel vidéo. Waaw, coupel sa micro.
Moo l'appel vidéo pour?
Pour rek nga gën leen a rassurer, nga may gis, ma lay gis, nga gis sama doom bi tëdd fii.
Non. Léegi yow exactement lan nga bëgg exactement?
Man ñaari mbir rek laa bëgg: billet bu ma demee Sénégal récupérer samay doom, nga dimbali ma boole ma ak Diop Xaas mu dindi liñ def sama yaram bi. Ginnaaw Yàlla moom laa yaakaar. Kaliphone, julli naa, wóor naa, jóg naa 2 heures du matin, jóg naa 3 heures ngir xale bi. Wóor naa ba sonn. Jigéen la, ku góor ki xëy na sax mën nañ ko caser, mais ku jigéen ki man moo ma jaaxal. Te xale bu topp ki topp si moom te am 11 ans, damay ragal tam bu topp tànk yooyu. Man loolu moo ma yitteel, loolu kese moo ma yitteel. Képp ku la laaj sama numéro nga wóolu ko, Kaliphone, jox ko sama numéro mu woo ma. Heure bu ma wooyee dinaa ko wuyu, heure bu ma wooyee dinaa ko wuyu. Mais dimbali ma si ngir Yàlla si Diop Xaas. Ginnaaw Yàlla moom laa yaakaar, ginnaaw Yàlla moom laa yaakaar, ginnaaw Yàlla moom laa yaakaar, Diop Xaas laa yaakaar.
Sa sœur bi xam la.
Bu ma joxe fii sama tur.
Mais sa sœur bi di wax ni nu mu tudd, kii nekk ki nga ma jox numéro bi, nu mu tudd?
Kaliphone.
Ndimbal nag dafay fekk loxoy borom. Sa sœur nga ma jox numéro bi, kii may woon ni Gambie la nekk. Yaa ne moom moo téye say doom. Te da ngeen a jot a toppatawul say doom.
Waaw.
Waa léegi nag da nga am problème, ñu bëgg la dimbali. Mënoo sax jox sa tur, dina doy waar. Léegi sa sœur bi moom nu mu tudd, sa sœur bi?
Awa la tudd.
Awa, soxna si, Awa nga tudd?
Attends, man mënuma understand li ngeen di wax parce que man xawma ban doom laa téye ak ban doom laa toppatoowul.
Waaw, Awa nga tudd wala tuddoo Awa?
Waaw, bu laa tudd, mais mënuma understand li ngeen di wax parce que xawma ban doom laa téye ak ban doom laa
Waaw, xaaral s'il te plaît, boo dégloo rek di nga xam. Dafa am sa benn sœur, dafa am sa benn sœur bu ne da ngaa jël ay doomam, toppatoo ay doomam. Waaw, sa sœur bi nga xam ne ne woon na am na ñaari yoon jëkkër, ñetti yoon ba juróomi yoon jëkkër. Buñ la waxee loolu, xëy na war nga xam sa ban sœur la kon.
Attends, man bu leen ma dugal ci seen affaire yi, man mënuma understand. Man téyewuma doom bu ma toppatoowul. Man Yàlla daf ma nattoo téye ay doomu jàmbur di leen toppatoo. Loolu moom natt bu ma Yàlla teg la.
Ok, léegi yow doomu jàmbur yi nga téye, fan lañ nekk? Ñu ngi Gambie wala ñu ngi Sénégal?
Sëñ bi, ñu fanaan ak jàmm waay.
D'accord, jërëjëf. Soxna si, fu mu ne nii, ki nga ma joxoon ne sa sœur la moo tee sa doom, du dégg nga lu mu wax?
Ñoo bokk ndey ak baay.
Yéen a bokk ndey ak baay?
Ndey ak baay.
Waa léegi lan moo tax nangul ne moo tee sa doom?
Waa wax naa la ko sànq ci audio yi, wax naa la ko ñetti yoon ci audio yi. Dégluwaatal sama audio yi, nga dégluwaat audio yi.
Ñoom bu ñu xamee ne sax damay ñëw Sénégal, mën naa am problème.
Yéen a bokk ndey ak baay?
Barki Seydina Muhammad, ñoo bokk ndey ak baay. Barki Alxuraanul Karim, ñoo bokk ndey ak baay.
Léegi sa ñaata doom la téye?
Instant bi moo ngi téye sama ñaari doom, ñett, astafurlah, sama ñetti doom la téye.
Sa ñetti doom la téye.
Waaw. Ku góor ki nag
Léegi moom nu mu mën a nekk Gambie mu téye sa ñetti doom? Kon sa doom
nekkul Gambie, moo ngi foofu, barki yonanti Yàlla Muhammad.
Mais numéro Gambie la yor nii de.
Waaw, parce que numéro Gambie lay WhatsApp, man yoruma numéro normal am, dëgg rek neex Yàlla, yoruma ko.
Fan la nekk si Sénégal moom?
Numéro bi Ah?
Fan la nekk si Sénégal?
Xaaral ma vocal la ko.
Non, mais waxal Caaroy wala Yëmbal wala Pikine rek, fan la nekk Sénégal kay yomb na.
Yëmbal. Yëmbal la nekk ci Dakar.
Ah waaw, Yëmbal la nekk kay, moom bu déggee dina xam ndax moom la wala du moom. wala Dina ma leeralal.
Xam na ko. Barki Salaatul Fatiha, xam na ko.
Merci. Ok, baax na. Wax envoyé ko ko. Bu déggee sa baat, xëy na mu xamee sa baat. Wax naa ko nee nga da nga téye ay doomam, bu dee dëgg la.
Même bu ko xàmmewee du la revenir, kii xam naa ko. Barki Salaatul Fatiha, kii xam naa ko.
Mais naka la sa sœur ba bokk ak ndey ak baay téye say doom?
May ma rek, may ma rek, boo bëggee léegi yow nga coupé sa micro, ma woowal la ki nekk ci internet bi, ndax waxuma ko pour ma kooku ñëw na ba suñu kër def interview boobu ma la waxoon. Barki yonanti Yàlla Muhammad, sama doom bi sax yeewu na. Barki Salaatul Fatiha, billahi wallahi tallaahi, ñetti baatu Yàlla yi boo ko wooyee Yàlla wuy si la. Su dee lii may wax dama koo fen, Yàlla bu ma fanaan 2026 bi, Yàlla nañu ma tàgge.
Léegi lan moo tax demoo police pour police mën laa jébbal?
Dama bëgg ñibbi. Xaaral ma jël sama doom bi jóg na, dama bëgg ñibbi.
Kaliphone, soxna si benn nangul wax turam. Ñaar, man damaa bëgg xam moom moo jur ay doomam, moom moo doon sëy, doom yëpp ay doomam lañ. Nan la def ba doom yi nekkaat ci loxo magam? Question, nan la def? Dafa dénkoon xale yi doom yi, da ko dénkoon ay magam wala nu mu demee? Loolu bëgg nañ mu leeral ñu. Beneen bi mooy ndey mënta jur doom ak kooku mënta dëkk ci kaw suuf, kooku téye say doom, kee am 15 ans, kee am 13 ans ak 11 ans, kooku ne la du ma la joxaat say doom. Du jëkkër, du jëkkër, du yaayu jëkkër, mais sa mag lan la? Ba pare fi mu nekk fii sànq maa ngi dégg mu ngi naan damaa bëgg Ablaye Diop Khass dimbali ma, ba pare dimbali ma samay doom, billet laa bëgg pour samay doom ñëw wuy si ma. Sama xalaat bu gàtt, jigéen nga comme man te duma la xeebal tamit sa xalaat, waaye sama xalaat bu gàtt mooy fa nga nekk 76 génnu Sénégal, 76 génnu Sénégal, ak foo mënti nekk ñibbiseel. Luppum ndey lu mu lax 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 dox doom na cee seetlu. Bu nekkee doom ji nar a baax la, bu nekkee doom ji nangu ndeyam téye ko, bu nekkee doom ji nangoo toog ci pooju ndeyam, dina ñëw toog ndeyam. Fi nga nekk noonu, ma chérie, nga baal ma ñëwaata. Beneen bi mooy Kaliphone bu mu woowee sa mag bi, yow pour wax ji mënoon a leer, ñoo xam mbir mi fu mu toll, mooy yow nga ne ko ma nee nga sa mag bi Awa la tudd, mais neel Kaliphone man diw la, diw laa tudd, parce que fi mooy tribunal bi, fii la lépp di leeree. Mais yow nangu ngaa wax sa turu mag, mais yow nangu wax sa tur, bëggoon nañu wax sa tur, bëggoon nañu xam sa tur. Waa léegi sa mag boobu nan lay xamee ne yow la? Te kii ma gis nii du sa mag. Sama jàngat bokk, sama xalaat bu gàtt, ki ma gis nii man jàpp ma ne sa mag la. Mën naa doon koo xam nag, mais jàpp ma ne sa mag la. Kii Gambien la, kii Gambien pur et dur la. Langage am langage u Gambien la, téléphone am numéro Gambie la.
Fuuta.
Gambien.
Fuuta, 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 tegal foofu sa baaraam tuuti. Baat bi moom ba ma ko déggee ni mu audio ma, baatu Gambien la ma jox. Déglu leen lu mu wax, déglu na ñëpp déglu.
Salaamaaleykum sëñ bi, naa def ba yaa ngi ci jàmm, nakam?
Dégg nga nakam, nakam moom Gambien mooy wax nakam. Sénégal du ne nakam. Même sénégalais bu yàggee Gambie du wax nakam. Donc nag bu dee da nga jaawale numéro yi tamit nga wax ma, mais kii nga ma jox ni moom kii du sénégalaise, kii Gambien la. Te yow olof bi ngay wax ni moom olofu sénégalaise la, mais kii nakam, Gambien yi sootaan laay bi sax xam nañ seen baatu mbokk. Déglul.
Man maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah. Man de vrai.
Déglul.
Salaamaaleykum sëñ bi, naa def ba yaa ngi ci jàmm, nakam? Man maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah. Man de vraiment mënuma understand li ngeen di expliquer.
Understand.
Man dëgg rek te neex Yàlla, affaire yi nii, man affaire ay réseaux sociaux, dëgg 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 dëgg, xawma ci dara. Gis nga li nga gis ne Crime District sax laa doon seetaan.
Man vraiment am na waxu wax yoo xamante ne duma ko mën a understand. Man boo ma waxoon comme bi nga commencé di wax, maa ngi la doon dégg, mais beneen voix bi dafa doon kale. Maa ngi jéggalu nag vraiment, mais man moom gisa maa ngi tëdd ak liir boo xamante ne sax juruma ko, moo ngi ne tëdd sama wet, sama mag moo ko jur. Donc man moom nattu laa amee ci ay xale, Yàllaa ma ko nattoo, dama koo nangu.
Waaw,
Bon, yéen ñi di naan ki ma décollé sànq ak baat bi du benn. Ah, lu tax ba du benn? Numéro boobu la, mu ngi nii di audio waat. Numéro bu ma jox bi ma woo ko, kooku laa woo audio ko ne ko am na sa sœur bu ne yow yaa tee ay doomam bu ko jox, damay laaj ndax dëgg la wala dëgg. Si la ne sëñ bi nakam, mais baat bi moom bu dee sénégalais la, kon sénégalais bu yàgg Gambie la. Mu ngi nii di audio waat. Moom moo ma jox numéro bi, numéro bi Gambie la. Nañu dégluwaat lu mu wax.
Ah d'accord, maa ngi doog a understand. Ok, waaw, moom la rek. Seetale li muy wax ndax gëm nga ko wala gëmuloo ko, parce que man bëgguma dugg ci ay détails. Dëgg rek Yàlla, man sama akulaay taala rek moo tax may wax. Man moom xalaat naa ne bés dinañ ma takk ma dëgër, dugal ma ci biir bàmmeel, suul ma. Waaw, mu yéex rek te rafet. Waaw, mais nag bëgguma dugg ci détail. Dëgg rek a neex Yàlla. Man de doom bu ma jur ak bu ma jurul mënoo leen xàmmee. Déedéet, mënoo leen xàmmee. Nee naa la liir laa tëddal, xale bu am 2 ans bi muy liir ba tey maa ngi ko amee, sama mag moo ko jur. Sama beneen rakk maa ngi yor doomam, mu ngi nii tëdd sama wet, bu góor, Maroc la juddoo, sama rakk andil ma ko, maa ko feexal ba léegi maa ko amee. Kon boog bu ñu nee damaa yor ay doom te toppatoo ma leen, loolu dina ma jaaxal trop. Dëgg rek te neex Yàlla. Yàlla nag baax na.
Ok.
Yàlla moom.
Léegi Fouta Tampi nekkal di wax, man dinaa am lu ma ko laaj.
Léegi man téléphone balaa nga koy laaj, damaa bëggoon kii na la wax turam nu mu tudd, nga wax ko magam bi pour ñu mën a xam. Boo ko waxee magam bi, automatiquement dina xam kan la. Man li ma dégg boobu, ah soxna si, yow xale yi danga ko koo dénkoon.
Man Aïssatou Diallo laa tudd. Aïssatou Diallo laa tudd. Voilà. Fouta Tampi.
Oui chérie.
Min mi haalata ko wona gonga, komi bi pullo. Oɗo min e kanko jiidi yumma e baaba, barki salatul fatiha.
Rawal, rawal.
Endu makko fof nana muusa, endu makko ɗiɗi. O waɗi opéré goto endu o, heddi goto endu o jegi he pokkotan makko. Ko wi he bi mawna mo ko gonga, ko kanko jogui mo. A faami? Mawnam gorko o ɓinguel makko jogui ɓe jagguma kaso. O dañ toon problème. Yiɗani nadde toon.
Waxal olof pour
A faami?
Làkkal olof bi pour ñëpp dégg, ñëpp comprendre, baal ma.
Maa ngi jéggalu, dama ne Fouta Tampi, man pël pire laa, duma wax lu dul dëgg. Xale bi muy wax moo ko yor, dëgg la, sama doomu mag la, moo ko feral, moo ko yor. Beneen xale bi muy wax, papa moo ngi ci kaso bi. Bugguma wax problème am parce que dañ cee wax ba février la war a am at. Barki yonanti Yàlla Muhammad, moo yor sama ñaari doom yi ci biir kër gi. Billahi wallahi tallaahi.
Ñaari doom wala ñetti doom?
Ñaari doom la. Ku góor ki dafay dem, ku góor ki dafay dem, du toog.
Waa léegi Bëggoon laaj.
góor ki du toog. Waaw.
Chérie, moom da nga ko dénkoon xale yi?
Waaw.
Bàyyi ko foofu noonu?
Waaw, parce que dafa ñëw di def ci, dafay faju ci Dakar. Day faju Dakar. Dafa am problème mu ween ba benn pokkotaan bi dafa néewi. Mën naa ko yónnee léegi Californie. Fadel, bu dee Fadel Dakar Buzz moom may dégg, na dugg. Doy dama seede. Maa ngi numéro Fadel. Fadel demoon na ba bëgg jël sama ñaari doom yi pour yóbbu leen internat. Li may wax ci internet laay waxee. Min def ci kaw suuf jaraluma fen. Fu ma woote pour jot samay doom, daf leen di bloqué. Ne leen bu kii.
Damaa xam nga lu ma bëggoon a xam.
Waaw.
Lan moo yóbbu doom yi ci ay loxoom?
Man maa ko fa bàyyi. Man maa fa bàyyi xale yi daw. Parce que damaa sonn Sénégal. Ki ma mujjee tàggool avant may sëy ak papa yi, kii ma boot. Fu mu dajeeg man ci Dakar daf may songu. Xeex ak man, jël sama sac. Su ma demee police du mujj fenn. Billaahi wallahi tallaahi. Si laa dellu si waatee nag, ma xam ne sës naa, moom ñëw na pour faju si. Ma dem. Nii la demee moom, waaw.
Léegi ma laaj la beneen affaire. Kon yow moom nanguwul xale yi say loxo, parce que yow da nga ne yaa fa bàyyi xale yi nga daw. May ma rek, est-ce que ñëwaat nga pour récupérer waat xale yi, mu bañ la koo jox?
Waaw, ñëw naa pour jël si xale yi, mu jaxase ma ak papay xale yi. Kenn ki mu ne ko carrément kii mënu koo téye. Kooku taxaw ci télé bi, ci astafurlah, si vocal yi di yónnee, di saaga, di wax lu nekk, toog ci sama kanamu doom bi police. Mu ne man cagalaa, duma nit ku baax, damaa bàyyi samay doom dem topp góor.
Damaa abandonné samay doom dem topp góor. Ñu xase ma ko, xale bi taxaw di ma xas. Xale bi yónnee naa Kaliphone vidéo, na la ko Kaliphone yónnee. Nga xool xale bi li muy liggéey.
Man numéro Fadel sax yor naa ko, bu subaa naa ko, waaye dama bëgg a xam.
Wax kay bàyyi.
Lu xam nga lu ma bëgg a xam. Yow, n'est-ce pas, papay xale yi. Nee nga bi nga tasee ñoom ba tey, ñoom wax papay xale yi amuñu defaluñu dara si ay say doom.
Tous tous.
Léegi naka lay papay xale yooyu defal ñu seen wareef seeni doom ba pare dellu encore am doole ci say doom ba naa leen bu mu leen ko jox?
Amuñu doole ci doom ji, déglul Fuuta Tampi, xale yi bokkuñu ndey ak baay. Xale yi bokkuñu ndey ak baay. Yaa may dégg, ki ma mujjee tàggool avant may sëy ak kii ma boot, kooku noonu moom moo doon ñëw parce que defarul doom ji këyit. Xale bi amul këyitu juddu ndax Kancaaro la juddoo. Sama beneen mbokk moo ma dimbali pour ma dem amee fa doom parce que sama tension dafa yéeg. Ñu ne mënu ma amee doom ci hôpital yi ndaw yi. Léegi nag ñu ne ko na dem changer këyit bi. Mu ne moom mënu koo changer, muy def tey suba, tey suba, tey suba, tey suba, ba Yàlla def ba xale bi am ay at mënul am këyit. Ba koy lijjantil këyitam, xale boobu sax bëggoon naa ko andi. Nekkuma Sénégal encore une fois, Kaliphone na la jox sama numéro.
Dinaa ko jël, waaye dama la bëggoon
Fépp foo nekk ci àdduna, pour numéro Wave mën nga ko amee ci numéro Sénégal.
Waaw, mais dama lay laaj, yow instant yi fi nga nekk, lan moo tax mënoo ñëwaat Sénégal nga mën a jël say doom def ci li ci war Yàlla te
Waaw, loolu laa wax, du looloo tax ma woo Kaliphone. Loolu laa wax. Man kenn déggul ma ne damaa bëgg a toog fi, dama ne damaa bëgg ñibbi récupérer ci samay doom. Man loolu laa wax. Ba tey waxuma damay toog fii.
D'accord. Léegi man vraiment je compatis, jigéen nga ne ki man li nga wax it gëm naa la, waaye man bu doon sama sago la Kaliphone mooy man sànq dama dégg mu ne nañ ko dimbali, Abdoulaye Diop Khass na ko dimbali, après mu mën a yóbbu ay doomam ñu fekk ko foofu, bëggatul nekk Sénégal. Waaye bu doon sama sago la, da ngay ñëw nga mën a toog fii ak say doom, du ñàkk Yàlla jàppale la ci. Maa ngi lay masaw nag bu baax a baax, dinaa la woo incha Allah, naa jël léegi sa numéro ci Kaliphone.
Jërëjëf.
Merci Kali, maa ngi wàcc.
D'accord, merci Fouta. Wax ni moom turu bi lu mu bind fii Awa Diallo moo nekk ci tur bi. Wax dëgg fa Yàlla, Awa Diallo mooy feeñ ci tur bi. Te comme moom nee na Aïssatou Diallo, comme wax na dëgg sëram la. Mais problème bi juste laaj naa Awa Diallo na wax lan moo xew. Awa Diallo bi nag mu ngi audio, maa ngi bëgg a xam lan moo xew, moom mu wax. Waaw, nee naa ko na wax lan moo xew parce que voix bi dégg na ko, kii raxam la, ñoo bokk. Parce que tur bi ba ma xoolee 221 dafa bind tur WhatsApp bi Awa Diallo laa si gis, Awa Diallo. Te léegi-léegi yow da nga doon sa sœur bi Awa la tudd, non? Dafa mel ni loolu la wax. Donc maa ngi déglu Awa Diallo.
Noonu la tudd.
Ah.
Waaw, noonu la tudd.
Waaw, loolu moo nekk si turu WhatsApp bi sax, Awa Diallo. Mais Diallo bi ni ñu ko bindee Jallow, Awa Diallo. Xam naa dafa nekkoon Gambie peut-être, moo tax moom accent Gambie bi mën na nekk loolu.
Def na Gambie lu ëpp 12 ans.
Loolu moo tax moom accent Gambie.
Voilà, feebar moo ko andi Dakar. Feebar. Def na lu ëpp 12 ans Gambie.
Léegi nañu déglu version Awa Diallo parce que am na lu ma ko laaj léegi, mu ngi audio, mooy sa sœur bi. Waaw, léegi ñu déglu sœur bi yónnee na audio, xamaguma lu mu wax, ñu déglu.
Ah, man de bettu naa sax, maa ngi déglu message yi, bettu naa sax, dëgg rek a neex Yàlla. Waaye Yàlla gëmut nelawul, Yàlla moom gëmut nelawul. Bu fekkente ne Yàlla dafa ne xol rek lay fay, man gëm naa ne su ma deewee mën naa dugg aljana, parce que Yàlla moo ne nit buy def lu baax bu deewee dama koy dugal aljana. Te comme gëm naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla baax na. Moom na wax rek, man moom Yàllaa ma nattoo noppi. Man nag maay mag, maay taaw bi. Maa ngi sant Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Man miinuma sax ay wax, man munuma sax wax pour expliquer. Man damay comme ni ko tubaab mu ne mieux vaut rester seul que mal accompagné. Moo tax fu mu fekk maa ngi toog man kenn. Ndeysaan, Yàlla nattoo ma njaboot bu ma jurul, ñu ne ci suma ron. Yàlla baax na. Duma nelaw guddi, duma nelaw bëccëg ngir ay doomu jaambur. Yàlla na ko Yàlla fay sama njaboot yas darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Donc lii la waxaat, magam la moom, mais kii dafa ne mag ji moo téye ay doomam, mais moom waxagul doom yi maa ko téye wala téyewuma ko wala lii moo tax ma téye doom yi. Y a un problème. Rabia, bu dee am na loo bëgg a wax, le temps ma koy audio waat.
Oui, bonjour Kali, j'espère que tu vas bien. Man, je pense que Gambienne bi, enfin, Aïssatou mi nekk ci live bi, moi je pense que dafa nekk di wax dëgg parce que Kali, sànq bi mu woowee sëram bi, sëram bi waxul dara lu leer te weddiwul ne que dafa téye ay doom. Moom dafa ne carrément ne que li nga koy wax ne que toppatoowul doom yi, loolu moo ko dérangé. Moom bi mu woowee carrément loolu la wax. Elle a pas dit que moom téyewul ay doomam ou quoi que ce soit, te waxu fi dara lu leer. Moom bi dafa am benn moment boo xamante ne sax dafa ne man téye naa ay doomu ñëpp, téye naa doomu jàmbur, doomu jàmbur, doomu jàmbur ñëpp. Loolu la fi wax. Donc franchement, moi je pense que la sœur là, elle ne dit pas la vérité. Sa sœur ne dit pas la vérité, peut-être parce que bëggul incriminer boppam, peut-être parce que aussi bëggul par exemple ku koy wala genre ñuy basé si lii, comme que affaire bi dem na police ba pare. Xam naa tamit bëggul wax loo xamante ne loolu mën nañ ko utiliser pour après wax ne que carrément lii ak lii moo fi xew, parce que affaire bi dem na police ba pare. Donc moi je pense que grande sœur bi, li muy wax ak li am, c'est deux choses différentes. Femme bi moom mënul am ay doomam que ban yaay mooy jur, mooy sukk jur ay doomam ba pare di daw di leen fa bàyyi pour ne pas après aller les récupérer? Moi je pense que bi muy dem sax di leen bàyyi foofu, peut-être parce que amul woon lu mu leen di téye moo tax mu bàyyi leen foofu. Mais mu bàyyi leen si sëram en pensant que peut-être que moom su demee ba Dakar wala mu dem ba Sénégal am loo xamante ne mën na ko après genre def wala pour mu dem récupérer waat ay doomam, xanaa sëram du taxaw ne ko carrément je te donne pas tes enfants. Donc loolu moi je pense que c'est ça en fait, confiance bi mu am si sëram moo tax mu bàyyi fa ay doomam. Après nag mu ne carrément genre moom su demee ba taxaw wala ba mu stable dina demaat récupérer ay doomam. Mais bi mu demee fekk fa lu nekk, fekk fa problème bu nekk ba affaire bi dem police. Donc instant bi nii, la sœur là, elle ne dit pas la vérité, elle ne dit pas la vérité. Def waxu fi dara lu leer. Yow bi nga ko woowee carrément, automatiquement dafa bëggoon couper kii bi naan la wuyu nañ fanaan ak jàmm, xaw ma lan ak lan, naan ko wii man suñu waxee ne que toppatoo ma doom yi, toppatoo ma kii, loolu daf may jaaxal. Mais kenn waxul ne que affaire de toppatoo, affaire bi mooy dañoo bëgg nga delloo ñu ay doom yi te delloo woo ko. Donc ne viens pas dire que comme si yow en fait teewoo doomam. Waxu fi dara lu leer, waxu fi dara lu leer. Donc cette femme là, vraiment, moi je suis vraiment désolée pour toi. Li nga nekk di dund nii metti na trop ba fu metti yem, vraiment metti na. J'espère que tu vas pouvoir récupérer tes enfants, mais il faut savoir que ta sœur là, loo mënti def pour récupérer say doom nga récupérer ko, te y a personne sur cette terre à part toi, genre surtout en tant que mère, koo xamante ne mën na téye say doom lu gën a baax, genre yow li nga ko, comment dire, li ngeen koy téye quoi, parce que tu es leur mère, tu es leur mère. Donc bàyyil di dénkaane say doom ou quoi que ce soit. Yow yaa yow mii en tant que yaay, yow rek yaa leen mën a defal loo xamante ne kenn du leen ko defal si àdduna, du sœur, du tante, du dara, du dara. Donc yàlla na la Yàlla jàppale. J'espère vraiment que tu vas pouvoir aller récupérer tes enfants. Yàlla na la Yàlla taxaw. Man moom loolu laa si amoon pour wax.
Yàlla moo ma tiim te Yàlla rek la tax may wax ak sama tëraayu bàmmeel. Awa Diallo bi ñuy wax may grande sœur am, kooku dafa feebar, war a def quatre opérations. Doomu mami yii, doomu Aïssatou Diallo yii ñoo ko fi bàyyi, ñoo ko bàyyi kër papaam. Ñaari doomam yi mi ngi nii, mi ngi may dégg bu baax li may wax. Mami lu muy wax suba ba ngoon ay fen la, waxu benn yoon dëgg. Sama taraayu bàmmeel laay waxal. Mi ngi nii, mi ngi may dégg. Man sànq ba léegi maa ngi déglu sa live. Moom bu amee sa numéro, man mii maa ko ko jox. Mais jamono yi nga xam ne benn xale bu jigéen la ñu violé woon fii Grand Yoff, mosoon na la woo si sama numéro. Boo koy fàttali, moom mii la. Li muy wax A ba Z ay fen la, A ba Z. Kooku mënul ñibbi Gambie ndax ay doomam te war a def quatre opérations. Man mii mere na ma si ndax lan te ñun ñooy ànd depuis temps xale ba léegi. Façon xoqatal bu nekk defal na ko sëram bi, man maa ko bàyyi ci biir. Façon sosal bu nekk man mii sosal na ma ko ndax li may dem di seeti ay sëram. Mi ngi nii nag, man ragaluma ko, tiituma ko. Li mu wax A ba Z ay fen la. Ñaar ñetti doom, ñaari doomam mii sëram moo fay tin ba ñu inscrire leen école fii. Beneen sœur, beneen doomam bi muy wax may Ami Njaay, mi ngi fii. Doomu sëram bi, doomu sëram moom sœur ñoo ko yore Grand Yoff fii ci kaw. Waaw, bu nee mi ngi yëmbal, moom de tàgguwuñu yëmbal. Xam nga fu mu nekk? Maroc de la ñu tàggu. Bu mu fiy jóge dafa dem bàyyi fi ay doomam, sëram yore ko. Sœur bi jaay na fataaye pour ay doomam moom. Sœur bi jaay na fi beñe pour ay sëram moom. Sëram nag lu mu wax dëgg la, munul wax, xam kenn xamewu ko wax.
Moom ay jooy la koy fajee. Léegi la ma woo ne ma yaa ngi dégg live Kaliphone? Ma ko waaw. Mu ne ma mami de moo may yàq. Ma ko kan? Mu ma mami yalti. Ma ko mami yalti fayul naar bi xoromam, fayul naar bi xoromam de. Yow li ngay daj sa doomam yi bu ñuy leet si 31, doomu Awa Diallo ñoo ko leet. Boog ñuy wax xamuñu lu ñuy wax, ñuy seede xamuñu lu ñuy seede. Mami, mami, yow lay waxal. Kii da nga bokk ak moom day ak baay, tout yaa ngi koy def lu ko naqadi, muy toog di muñ, mi ngi lay suturaal. Nekkal nit, mami, delluwaatal si xel si Yàlla te nga xam ne kii ndey ak baay ngeen bokk. Falaayam kali wàcc naa.
Non, bu Léegi Léegi nu déglul tuuti Nafi.
Non, doo wàcc. Kali, kii du wàcc. Du wàcc.
Léegi nuñ la dégloo.
Aha.
Fayal kooku tamit expliquer lu xew. Soxna si, ubbi sa micro, ñu ngi lay déglu.
Yow, Yàlla moo def ba may ànd ak yow dafa yàgg. Audio yëpp dinaa ko yónnee Kaliphone. Yow nga ne ci Kaliphone laa jëlee sa numéro un. Duma fi nekk sa di benn bennal. Waa léegi wax nga ko ci biir wax. Awa Diallo dafa jël samay doom di leen jaayloo fataaya, te ñu xam viol yi am Sénégal. Bu ma tontu da nga pour nga xeex, parce que yow yaay xeexkatu famille. Pourtant yaa ëpp ñëpp problème, ndax sa famille yaa ngi doon am fa problème bu dul jeex, mais doo ko lijjanti. Ñun suñu famille nga dugg te bokkuñu ak yow dara. Bañ ko vocalee, dafa weddi ne moom yorul samay doom. Lool xale yi nga laajte da nga am fit, demal ba fi xale yi nekk, nga teg leen micro bi ne kañ ngeen gëj a dégg seen yaay. Fu ma woote pour jot samay doom, mu dem foofu ne bu kenn wooteeti. Amul fu ma duggul ci àdduna. Yow mii, wallaahi, barki Seydina Muhammad, bàyyi naa la ak Yàlla, barki yonanti Yàlla Muhammad.
Bàyyi nga ma ak sama xarit.
Billaahi Wallaahi, bàyyi naa la ak Yàlla, parce que yow li nga nekkee rek doy na.
Yow yaa wax
Nafi, da nga koy déglu. Bu paree Boo bëggee wax nga wax, s'il te plaît.
Amoo jëkkër. Amoo jëkkër.
Merci.
Nit yi xam nañ li ngay dund. Man dugguma ci. Nga ne nag man dama yàq Awa, man duma ko yàq. Awa moo ma yar, man xaw ma sama yaay moo ma yar, kon kooku duma ko yàq. Bañ ba bu ma duggee dama wax, ma ne duma waxee sama tur, wax naa ko sax Kaliphone, moom may dégg. Man duma yàq sama mbokk. Yow xam nga li dal samay doom yëpp, ki leen ko teg te dara ubb la ci. Pourtant da nga défendre, taxaw wër Grand Yoff bi fépp ne man sàcc laa, damaa abandonné samay doom. Nga jël sama ex jëkkër di complot ak moom pour bëgg ma rey ci jëkkër ji ma takk. Yow nga def loolu. PV yëpp a ngi fii. Bu subaa lépp dinaa ko yónnee Kaliphone. Su ma la wooyee wax la li may def, nga woo sama ex jëkkër wax ko, kooku di ma kot. Amul fu ma ko jot, amoo siis, amul lu ma deful. Bàyyi naa la ak rabbi sama waati. Yow xam nga ne sama benn doom yaa tudd nag sama turu doom, te sama turu doom bi nga tudd di nga ko regretté, parce que amoo droit dugg ci live bi tudd sama turu doom. Muy benn sama doom bi mujj bi ma am ak moom, ndax sa diggante ak Yàlla am na kayit? Amul sax kayitu juddu, amul sax kayitu juddu, amul fu ma duggul pour jot samay doom. Yow nga ne man damay fen, nga ne man damay fen. Man dama la bàyyi ak Yàlla. 2026 bi ñu dugg, lii ma dund, Yàlla nga dund lu ko raw ci sa njaboot. 2026 bi ma dugg, nga dugg suñu famille jaxase ko. Bàyyi naa la ak rabbi samawaati. Yaakaar ma ku dul Yàlla yonant bi, yaakaar ma ku dul Yàlla ak yonant bi. Billaahi wallaahi tallaahi, bàyyi naa la ak rabbi samawaati. Yow nga ne Maroc laa nekk, wax nga ko, nee nga dama doon cagatu, nee nga yoonu suuf si laa jaar. Yaa ko wax, yaa ko wax, dëkk bi yëpp di ko waxtaanee. Nga ne yoonu suuf si laa jaar dugg Maroc. Waaye nee naa la yow Gàmbi sax doo fa dem, parce que maa la tane. Yow xam nga ne man faykat laa, damaa yoroon sama taabal di jaay. Man jëkkër bu ma am musumaa yeb, ndax damaa am jom. Lu ne jaay naa ko, lu ne liggéey naa ko, damaa sonn. Su ma ñëwee ba ci Californie teg ko ci penc bi, parce que sonn naa. Amul fu ma duggul. Ngeen jël sama doom, ma yóbbu ko police di ko wër 4 jours, ngeen fàqal ko. Xale bi di dem sorti, yónnee naa lépp Californie. Ku ma ci woo nga may làkk-làkkal. Ma woo police, magam bu jigéen ma woo ko. Lu tax kon ma woo magam bu jigéen? Mun naa woo léegi magam bu jigéen, mu ngi Italie. Ma woo ko léegi, yee ko, mu dugg ci live bi, mu doy ma seede. Mook sama doom bi ñoo bokk benn baay. Xale bu maa ko yar.
Léegi Tegal foofu sa baaraam, xaara tuuti, xaara.
Xale bi jël sama doom woo police.
Boo waxee lu leer rek moom, man dinaa sawar pour nit ñi dimbali la, parce que Nafi am na lu mu wax, même ci audio yi dem leen di paye lu Nafi wax, parce que fii rien que la vérité. Après nga tontu si na ku ne tëj micro nag par respect. Lii la Nafi wax.
Kon noo def? Yaa ngi si jàmm? Man dama suivre, maa ngi suivre sa live, mais xaw ma woon kiy wax nii Mami Yelti la tudd. Mami Yelti moo la contacté woon ay temps di la wax ni si sama audio bi, si sama numéro, man maa ko jox sa numéro.
Séeram bi muy wax moo dugal doomam école. Séeram bi muy wax bi muy yàq ni Awa Diallo moo ma woo léegi ni ma mami de moo nekk si live bi di ma yàq. May ko mami ban? Mu ne ma mami yelti ñoo bokk ndey ak baay. Doomam mi moom moo leen dugal école. Fenkat intercontinental bu ko gëm. Instant yi mi ngi Maroc, daa torox, moo tax mu bëgg a ñaan ñëw Sénégal. Duulkat intercontinental la. Kaliphone, man maa la ko wax. Du moo ñoom rek la am si doom. Doomam mi ngi benn, kenn ki mi ngi tudd Numbe, keneen ki mi ngi tudd Mama Ndey, seen papa ngi fii Géejawaay. Keneen ki mi ngi tudd kii, sëy na ñeenti yoon, fu nekk mu am fa doom, ñaari doom. Fu mu nekkal nii dafa njaaloo jëf, dafa njaaloo ak xaritu jëkkëram, du xaritu jëkkëram, jëkkëram sax moo ko fat, moo ko fatoon, mu njaaloo ak moom. Jëkkër ji bett leen, génne leen ci biti. May papa ñaari xale yi. Saa yu ñu fatee xale yi wala ñu yóbbu ko, mu fexe bu ñëwee Sénégal mu récupérer xale yi, biy dem mu bàyyi leen fi. Séeram baa ngi nii, Awa Diallo. Kooku ku ngeen woo noonu, Awa Diallo, bàkk yonent Yàlla Muhammad, quatre opération la war a def. Moo ko fi téye ndax dafa dem bàyyi leen ak ñoom. Kaliphone, déglu ma bu baax, man xam naa la, man maay cousine Iba Diagne bi nekk.
Ok, léegi lii la Nafi wax. Léegi Nafi, leeralal xel ñu, comme kee wax na ñu dégloonte, nga leeral ñu. Ubbi sa micro bu dee ak ñu dégg.
May wax daw ma si yotaa. Mi ngi may dégg. Man sama mag, sama jëkkëru mag mooy seen avocat, mooy seen avocat. Papa moo leen miiraasa seen kër. Man nee na man aw ma jëkkër, dëgg la, damaa divorcé, dëgg la de, damaa divorcé, waaye moom fekk naa ko fu ne, ndax depuis temps xale ba léegi ñu ngi ànd. Aw ma jëkkër, dëgg la, sëy tas du xas, waaye sëy naa. Jërëjëf. Nee na nga man cagala, amul benn problème, ndax loolu xasu jigéen la. Waaw, li may nekkee Sénégal ñëpp xam nañ ko. Man duma dem Gambie ba yow mami maa la jëkk jël avion. Bul fàtte, man sama papa diplomate la woon. Man si avion yi laa doon juddoo, la màggee. Dëkk bu nekk dem naa fa. Boobu yow mënoo ma xas. Man bu nekkee yow, man maa bàkk yonent Yàlla Muhammad, bu nekkee man maa wax ne yow yaa jël yoonu suuf, yow yaa sàcc, yow loolu yëpp. Xoolal, wax jooju dafa boy sama nopp, moo tax waxuma. Yow xam nga ne yow tôt ou tard ñu lañ tase. Audio yi nga ma yónnee yëpp ñu ngi cybercriminalité, ñu ngi lay xaar. Yow tegal sa tànk Sénégal rek, yow di nga xam maak yow dinañ ko defee, dinañ ko defante fii si live bi. Te dangay jaay làmmiñ. Man du ma nekk fii di wax ak yow, du ma nekk fii di wax ak yow. Say doom, man ak Awa Diallo ñoo si sonn. Man bu may dem di défendre, di la wax, di défendre Pape, dama bëggoon ko toog si sa sëy bu baax bii, parce que Pape da la yërëmoon. Moo tax ma toog di défendre, di la défendre yow pour Pape jëlaat la. Bàkk yonent Yàlla Muhammad, man bu ma nee am naa daray ki ñaan si yow, Yàlla na xool, Yàlla naa si jut ak samay njaboot. Yow mami, xam nga bu baax li may wax, xam nga bu baax li ma la wax. Lu tax ma jàpp Awa Diallo? Jël sa bakkan moo tax ma jàpp ko, sa bakkan moo tax ma jàpp ko. Man bu dul woon yow du ma jàpp Awa Diallo. Awa Diallo ma ñëw jàpp ko, mu jàpp ma ni rak. Nga ne maa tas sa famille. Ban famille laa tas, Mami Diallo? Dama bëgg nga tontu ma, ban famille laa tas? Fataaya bi pour lan la? Bu sa doom di dund la. Bu ñu ñëwee, man même bu ma ko lekkulee, man damay jënd. Pour lan? Parce que yow bàyyi woo fi lu Awa Diallo téye sa doomi, bàyyi woo fi lu Awa Diallo téye sa doomi. Moo tax bu ñu ñëwee damay forcer jënd. Léegi nag yow, avec ça, yow war nga maa xas. Man boo ma xasee du ma metti.
Léegi ma Nafi, doomu Aysatu yi fu ñu nekk?
Ñu ngi fii si Awa Diallo.
Sénégal? Dakar.
Awa Diallo, janvier bii, Dakar fii Grand Yoff.
Léegi doomam muy jigéen yi, daf ma yónnee doomam bu jigéen buy def xale yi lu ñuy toxi, xale jigéen yi vap xaw ma seen kii yooyu la.
Pëf.
Pëf, doomam bu jigéen bu am 15 ans mu ngi pëf, doomam bu jigéen.
Parce que yonent bi kañi.
Non, bu ne pëful, yónnee na ma vidéo yi.
Waa, déglu ma, dama lay wax.
Waaw.
Man maa toog benn bés di seeti Awa Diallo.
Waaw.
Ma gis doomu seen doomu mag bu góor bi génne si saagu kii lu mu tëddi si saagu Ami Njaay ñaari pëf.
Gis nga Gis nga xale bu jigéen bi, damay nëbb kanam bi.
Ma ne Awa Diallo. Ma gis naa ko, ki may mami.
Waaw, kon Gis nga ko, gis nga ko.
ki may ami. Dégg, gis naa ko.
Dama nëbb kanamam, mais mu ngi nii dafa pëf.
Déglu ma. Man gis naa ko.
Waaw, xale bi 15 ans la am, mais yaay ji, xaaral tuuti ma leeralal la.
Déglu ma.
Yaay ji lii moo ko naqari, dafa ne mag ji ñoo tee doomam yi, yàq doomam yi, te ñoom seeni doom pofuñu, nekkuñu. Mu nangu téléphone bi, mu gis si ay message yeeg nii di wax waxu bandi ci xale yi am 15 ans, ay nii laa lay tëddeeg, nii laa lay maccaleeg, yu kenn xamut affaire yooyu moom loolu.
Man de wax dëgg fa neex Yàlla.
Waaw.
Billaahi wa kitaabi, loolu yëguma ko, maa ngi koy doogay yëg. Waaye man ñaari xale yi laay wax, waaye Ami Njaay xaw ma si dara. Yëg naa ni daal tëjoon nañ ko fi, te yaay ji moo ko tëglu mu génn. Loolu moom yëg naa ko.
Kan lañ fi tëjoon?
Ba muy wax ma ni ko garaawul, sama yoon, sama yoon newu ci.
Kan lañu tëjoon?
Ami Njaay mii, xale boobu pëf moom.
Xale ba mu 15 ans ñu tëj ko.
Ami Man déglu ma, pareegu ma.
Waaw.
May ma rek kali.
Ñëwal.
Ma ñëw, bu ma duggee si néeg bi, bu xale bu ndaw bi ubbi saagu Ami, génne ñaari pëf. Ma ni Awa, man ma ah, ma ko ku moom lii? Mun ma Ami Njaay. Ma ko yow xam nga lii lan la? Mun ma déedéet. Ma ko lii mooy pëf, cigarette électronique. Ma maman nga ni lan? Jox ma ma sànni ko. Moo ko danga ko fi teg ba mu ñëw nga laaj ko lii lan la. Loolu man wax naa ko, sama tëraayu bàmmeel lay wax, sama tëraayu bàmmeel lay waxee. Man mami doomam yi dama ko jàppee ni sama doom. Keroog leen tase ku mujj ki ñuy def seen fête école 24 bi, mu ne ma mama, ma ne ko naa, mu ne ma may ma ma jënd guirlande. Ma ko téyel, dama jënd guirlande, parce que doomam bi man ba léegi man lu ma munti def, mami mii lu ma munti def, bàkk yonent Yàlla Muhammad, xooluma ko, ndax chaque jour maa ngi dem di nemmeeku Awa, di nemmeeku ñaari doomam yi. Loolu moom am na, mais man comme man daf ma bëgg a yàq sama der, bàyyi naa ko ak Yàlla, waaye moom xam na bu baax lu ma koy wax dëgg la.
D'accord.
Nëbbu ma si dara.
D'accord. Ok, gis nga nu mu tëjee micro, yow it nga tëjee noonu rek, s'il te plaît. Léegi Aïssatou, dégg nga audio yi ma teg sànq ak yi mu jot a wax fii, lan nga bëgg leeral?
Waaw, li ma bëgg leeral, ki tax sax ma dem jëli ji ko moo ngi nii muy un. Gis nga problème mu viol boobu, Mamita miy dugg da cee joué rôle bu am solo. Muy benn. Xam nga ku sama mag bi dafa weddi ba tëdd ci suuf na yoru xale yi, ñëpp liir ko fii. Moom mu ne xamul woon ne Ami dafay def fëf. D'accord, moo tudd turu Ami. Mu ne man su ma ñëwee cyber crime, cyber moo may xaar, kon na ma xaar ci aéroport bi, ndax man ba may génn Sénégal defuma dara lu bon, rayuma nit, sàccuma, fenuma, agressé wu ma. Yow say audio moo ngi fii ci man. Muy benn. Amul woon sax droit di dugg ci live bi di tudd samay turu doom. Muy ñaar. Yow nga am sa famille wala lijjanti sa problème mu famille, yow dofoo ko ngay dugg ci problème mu jàmbur. Yow la ñu woo pour nga xeex moom. Pourquoi moom duggul? Moom Awa, lu tax yow mu yónni la pour nga xeex, pour nga mën a tas audio yi, live kii, live bi nga di ko partager samay ex jëkkër pour ñu mën a dugg, pour ñu mën a wili pande. Yow jullit nga, yow jullit nga, may jullit. Yow xam nga bu baax ku nekk ci dëgg ak ku nekkul ci dëgg. Man dama laa bàyyi àdduna àllaaxira. Barki yonanti Yàlla Muhammad, lenn la ñuy daje yomal xiyam mooy layoo, parce que suñu famille yaa ko yàq. Man seen kër ba ma fa gëjee dugg ëpp na 17 ans. Ba ma sa yaay wane bët bu ma neexul laa fa gëj dugg ba tey. Nga ne man damaa am jëkkër am far, bàyyi naa la ak Yàlla. Nga ne man li ma la xamal, non non, duma ko wax fii parce que intéressé wu ma fii, dugaluma la fii. Kon yow li ma la xamal ci say ayib duma ko wax, damay noppi. Du fii lañ koy waxee parce que ñëw ma fii pour weer la. Man samay doom moo ma intéressé. Wax nga ko sànq, dañ leen weddi woon ne jaayul fataaya, waaye wax nga ko ci biir wax de, nga ne xale yeegi jaay fataaya ndax ci la ñuy dund. Kon lu waral loolu? Fuuta, li nga wax sànq loolu moo am. Jàmbaar dawul, dafa daani doole. Damaa ñëwoon pour ut ci doole pour su ma paree ma dem, mais mayuñu ma ko ndax buntu yëpp la ñu fàtt. Waaye xam nga ban buntu moo am solo? Mooy buntu bii ñu tiim, muy rabbi sama waati. Soo mënee dugalal ñoom ñëpp, sama ex jëkkër yëpp dugal leen.
Ñu wax lu leen neex. Man loolu yàgg naa kaa dégg. Yaa ko wax sànq nga ne tuuma dafa yàgg ci jigéen. Dañ naan caga nga. Man waxuma la ko te duma la ko mës a wax. Waaye xam nga Ouzin, man foofu laay yam. Man duma def comme yow di taxaw fi di yàq sa der. Duma ko def ndax jigéen nga. Bu dee benn fan defal nga ma lu baax, bu dee benn fan defal naa la ko lu baax.